Tey ñu fekk la, bëggoon na laaj par rapport ak ñi nga xam ne mooy nawetaan bi, est-ce que jàpp ne nawetaan dina am wala du am, parce que dañuy defal ñi nga xam ne mooy stade?
Waaw, jàpp nañ ne ci li ñu jotagum xam mooy que nawetaan jafe na ci condition yi pour mu am, ndax bërëb bañ ko daan faral di defee dafa nekk ne dañu nekk ci ay réfection, ay coppite yu ci war a am, ba tax na ci moment bi ñu ko doon def jàpp nañ ne du fi xaj. Xëy na nag ñu ne ci ay pexe pour def ko feneen, waaye li gën ci sama xalaat man en tant que koo xam ne ku yëngu ci milieu football la, dëkk Njaareem, mooy que suñu mënee toog ren ñu muñ ko le temps que ñu defar, ñu am infrastructure yu baax, dana doon li gën. Loolu man moo ciy sama xalaat par rapport ak tenue nawetaan yi ci ren ci diwaanu Diourbel.
Bon, nawetaan comme li mooy éco mooy comme li ci ñëpp ama. D'ailleurs sax laali nañ tartan bi, am nañ information bi, kon mun nañ jàpp ne nawetaan du am quoi, jusqu'à preuve du contraire, ba ñu trouvé leneen quoi, parce que raison bi amul beneen stade. Stade bu Mbacké pareegul, bu Bambey pareegul, bu Diourbel moo fi desoon. Bon, dindi nañ ko quoi.
Man sama gis-gis mooy que xam nga nawetaan Diourbel amul te joueurs yi bu ñu amul compétition, après baisse de forme la leen yóbbee. Mieux vaut que ñu dem ci yeneen ASC yi, kon dem ay Dakar, genre yooyu, côté ay Thiès yooyu ñu leen di gisee quoi, pour mën a jaay seen bopp, ndax Diourbel bëri na ay talent te tamit football mooy seen métier. Su ma doon ñoom damay dem démissionner dem, xam nga ñu si ay tournoi moo fi am te tournoi moom yóbbu la fenn.
Waaw, circuit yi ñu nekk nii, gëm naa ne ñu bañ a nawetaan sax moom moo gën quoi, parce que booy xool stade bi fii mu toll nii lalli nañ ko, te boo ñëwaatee di dem si terrain vague yi day poser problème quand même, parce que tàmm nañ football si stade si synthétique, munoo dem di footballaat si terrain vague, ça cause problème quoi. Man su ma sañoon ñu reporter ko quoi.
Man pour man sama avis, nawetaan ren Diourbel dañ ko waroon a arrêté quoi. Ndegam stade bi ñu ngi koy defaraat, jouer ay terrain vague, loolu yëpp tamit mun naa indi ay affaire de violence, affaire yooyu noonu. Pour man sama gis-gis quoi, sama avis quoi, nawetaan ñu toog ba si kanam, bàyyi ba stade bi pare nga xam dinañ ko mën a jouer. Pour loolu quoi, pour nawetaan Diourbel gën a mën a am. Pour nekkee terrain vague yi, gars yi léegi violence nawetaan dafa bëri quoi. Yi jouer ba si yàgg gars yi di dugg ci terrain yi di def ay violence, affaire yooyu. Pour man terrain vague yi baaxul pour nawetaan, ñu xaar stade bi ba mu pare.
Tournoi lañ gis, ah gis tournoi rek lañ gis gars yi di football. Ah pour man en ce moment ci nii, waaw, soit disons xanaa soit ñu génn dem football ci yeneen zone, soit ñu dem ay Mbacké, xam nga, soit ay Mbacké wala ay Thiès, supposons foofu daal laa mën a gis man pour l'instant.
Waaw, c'est possible aussi ñu jouer ko feneen, parce que aussi xam nga ndaw moom amut lu dul vacances mu ñëw foo ree, parce que dafa bokk ci dund doomu aadama, daf ci am fànn woo xam ne dañ koy jagleel li nga xam ne mooy loisir, divertissement. Donc baax na suñu jàngee ba nawet jot ñu am fu ñu fowee. Dëgg la nag, bërëb bañ ko doon defee yelloo na ñu soppi ko ba tax ñu lancé travaux yi nga xam ne nii pour réfection la, mais terewut ne war naa mën a am ci yeneen i bërëb yu wute ak bërëb boobu. Juste rek dafay laaj que mu am ay mesures yu ñu ci jël yu mel ne kaaraange, ndax ay xale yuy fo moom parfois du ñàkk neer yi tàng mu am ay dëng-dëng yu ciy am. Mais bu ñu jëlee mesures yu mel ne ay mesures yoo xam ne kaaraange lay doon ci ñi koy def, kaaraange ci ñi koy arbitrer ak naka noonu, jàpp naa ne lu war a mën a nekk la, ndax dinañ permettre ndaw ñi au moins ñu am benn loisir ak benn épanouissement bu leen di permettre ñu mottali seen dund, ndax kaf ak fo ak ree daf ci bokk.
Non, toog bu man ànduma ci quoi, parce que loolu baaxul ci les jeunes quoi. Booy yi nga xamante ne dañuy jóg di soog a football, footballeur moom dafa war di football. Même bu fekkente ne nawetaan amul, dañ organiser woon ci stade yi, ñu organiser ay tournois comme yi ci terrain vague yi, booy yi football, parce que Diourbel benn activité lañ am pendant les vacances muy les nawetaan. Donc bu ñu leen ko xañee rek, après leneen mun na am quoi. Donc franchement man ànduma ci mu bañ a am. Même bu ODCAV organisé wul, ODCAV sax war na mun a organiser ay tournois yoo xamante ne zone, chaque zone donc organiser benn tournoi ci sa koñ quoi, ci terrain vague yi comme nii ñu def quoi.